Gars yi, ziar naa leen bu baax, yéen a ngi am jàmm. Léegi su nekkee da nga bëgg a bloquer kenn si WhatsApp, gars yi, yomb na. Exemple, may waxtaan ak kii nii, ma bëgg ko bloquer, c'est facile. Ah, da ngay ñëw fii nii, mooy si kaw ngay ñëw si côté photo profil am fu nekk nga si page bii nii. Léegi ngay wàcc ba suuf, su wàccee ba suuf nii, da ngay ñëw fii nii bloquer. Nekkee da nga ko bëgg a signaler, nga def signaler. Su nekkee bloquer, nga bloquer ko. Waaw, gisoo, soo ñëwee fii nii bloquer, da nga koy mën a bloquer, gars yi. Su ma bësee rek dama gisoo, soo amee connexion internet, da nga koy mën a bloquer, gars yi. Yaa ngi gis. Léegi soo ko bëggee dindi, da ngay ñëw fii nii réglage. Soo ñëwee sa réglage, da ngay ñëw fii nii deuxième bi, confidentialité. Ngay ñëw confidentialité. Soo ñëwee confidentialité, da ngay gis fii nii, da ngay gis fii, da ngay gis fi ñu bind contact bloqué, ñaata contact nga bloqué. Yaa ngi gis, man quatre contact laa bloqué fii. Gis nga, soo duggee fii nii contact bloqué, sa contact yi nga bloqué yëpp fii la ñuy nekk. Soo ko bëggee dindi, da nga koy bës rek, nga bës débloqué, mu dañ. Gars yi, mi ngi noonu, lu yomb la. Waaw, muy lu yomb la, gars yi. Jaa ngeen jëf.